Waaw, xanaa dellu di santaat Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal tamit ñëpp ñuñ bokkal liggéey bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant, di gërëm tamit sama client yëpp. Yow di la beral nuyu spécial, ndax romb nga fi ay buntu kër yu bari ñëw ci man ne ma dama bëgg a def ak yow émission, man nangul na ko nag ci lu rafet. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di gërëm tamit sama sëriñ ba, Sëriñ Saalihu Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci àddina bi yëpp, taas ñu ci barkeem. Waaw, xanaa di dolli di santaat Yàlla rek, di ñaanaat samay waajur taxaw giñ ma taxaw, di santaat sama kilifa yi ma encadré yëpp, bàyyiwuma nag benn dëkk nag ci dëkk yi ma jaar yëpp, li ko daggee Casamance, Fouta, Mali, Burkina, Niger, Togo, Bénin, surtout maanaam dëkk ba ma gën a taxawee tuuti distance bu xaw a yàgg, ñu koy wax Wida. Ah, kii nag lu yàgg la nekk ci man. Fii ma ko teg nii, bu ma doon toog fii 2 semaine su ma ko yëngulul ne ma ko buuseel du génn fi mu nekk nii, te xam nga kàttanam ak dooleem ni mu toll. Wante nag lu yàgg ak yow bu yàggee dalay miin, lu yàgg ak yow bu yàggee dalay déggal, bu lu yàgg di liggéey ak yow tamit loo ko sant lu nekk moom xam na li ci war. Moo tax sama diggante man ak moom daal amul inconvénient. Léegi-léegi sax gars yi dañ naan ma est-ce que li ngay def nii amul ay danger ak yooyu noonu, mais xam naa ne moom danger bi moom du feeñ ci man incha allah bu neexee Yàlla, ndax lu nekk ci man la, luñ ma mooñaale la, lu may jàppale la ci samay bagage ak samay âge yu néew. Moo tax daal nii ma ko gisee, nii ma gis daal nii laa gisee. Damaa judd nag daanaka booy xool kii nag moom nekk ci. Xamoo tamit maanaam loo gis lu nekk rek dafa am lu mu laaj. Ki dañ ci def ay sangat, dañ ci liggéey ay mission yu compliqué yu làmmiñ mënta tudd maanaam ci mbooloo. Maanaam daal daf ñuy taxawu fu nekk tamit ci beneen côté. Comme dama ne la li nëbbu moo ëpp li feeñ, liñ ci mën a leeral rek moom lañ ciy leeral. Dañ koy soxla daal ci lu bari, maanaam ci gàttal dañ ciy soxla, dañ koy soxla ci lu bari, ci lu baree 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 bari sax dañ ko ci soxla. Wax dëgg Yàlla ndax waxtaan wax dëgg ci la. Li làmmiñ mënta tudd nag moom daanaka dañ koy kii rek jàll. Waaw, Lat Joor, waaw, Lat Joor Jóob dafa nekk jàmbaar, nekk sama maam boole ci. Waaw, c'est que nag xam nga nii ku nekk day ñëw ak fànnam. Am na ci yu gën a yéeme yi sax yu yeneen tur yu fi nekk yu nit mënta tudd, wante xam nga léeg-léeg moom boo nekkee koo xamante ne da ngeen a déggante yéen ñaar ci kaw yi kàddu, maanaam bu la neexee tamit nga siiwal turam, mais tur bi ñu mën a dégg daal xam naa moom mooy Lat Joor. Waaw, Lat Joor daal moo nekk turam bi nga xamante ne si ne léeg-léeg ma gëdd ko ci wax ceeg moom ci kaw dégg-dégg bari na nag. Am na foo xamante ne si ne après mën nañ la ko tijjal nga xool, bu nekkee lu ñu war a jëli jële di nga xam, bu nekkee ne lu fi nekkoon la lu yàgg yow di nga xam, mais loolu moom du lu ñu mën a tudd moom. Waaw, lu ñu bàyyi ci biir la rek daal, mais xam naa daal moom daal. Non, nekkul na ci kaa yëpp lay génn, par léegi-léegi rek, léegi-léegi rek nga am kaa boo xamante ne si ne di nga ko génne, am ay bagages yoo ci def, waaw, bàyyi ko. Non, waaw, mën naa nekk ci kaa yi critique yi, mën naa bañ ci kaa yi critique yi, mais man ci kaa yi compliqué yi laa koy gën a soxlaa, ndax day fekk boobaa temps nga taxaw position pour jàmbaarloo, wala nga taxaw position pour jëflanteeg ay doomu aadama, wala nga taxaw position pour dindi dara lu nekkoon ci doomu aadama. Di dindi lu bari. Kii waxuma la dara rek, mais tey kii waxuma la dara rek, mais fi ma ko xoojee, fi ma ko war a xooj ba mu naan ba génnee purit yi, wala ma def ko li ma def ba mu génnee li mu naanoon, ma xam ne lii moom la, ma def ci la ma ci def, jox la ko nga sangoo ko, lu nekkoon ci sa wàllu yaram day toj ci kàttanu Yàlla suñu borom. Lii nii léegi ma jox ko loo xamante ne si ne bu ko naanee ba egg ak moom fa mu ko war a egg, génneewaat ko, ma def ci la ma ci war a def, jox la ko nga sangoo ko, sur le coup ci ngay xam ne li nekkoon sama yaram teggeeku na ci nu mu gën a gaawee. Waaw, boo nekkee borom fin nag ma teg la ko nag mu lay mar.
Waaw, léeg-léeg nag nga bëkkanteek ay borom yi jom, mais kii Yàlla suñu borom daf ko mooñaale loo xamante ne si ne mooñaale ko sax gaynde. Kii may wax ak yow nii, bi ci gën a ndaw tey bu dawoon mbut si la di nga yuuxu fii yépp, te gaynde mën ko gis fële la di ko xool nii mu di la xool. Waaw, ci niñ la mën a wax rek, am na fi ay yu yéeme sax, yeneen bagage yu fi nekk sax, mais du côté boobu sax, mën na ñëw ya njaas bi ci beneen côté boobu sax, mais am na ay yeneen bagage yoo xamante ne si ne moom lu nit mënta gis la. Am na fi ay bagage yu yéeme yoo xamante ne si ne moo ngi fi. Waaw, ci ginnaaw Yàlla googu noonu, boo fa xasee ba taxaw rek dara desatu fa. Yàlla rek moo mën ci doomu aadama dara, loolu dëgg la, kenn weddiwu ko, mais dafay bàyyi ay sabab, bàyyi fa ay ndogal, tracé tamit ay yoonam. Maanaam xam-xam, boo déggee ñu naan xam-xam rek dafa tënk lépp. Nit ba ñu jàppee Muhammadu Rasulullah la Yàlla suñu borom wane boppam, wàññeekuwaat, wàccewaat ay saaru muslaay, mais ci biir saaru muslaay yooyu tamit moo wàññeekuwaat def ci ay doomu aadama yoo xamante si ne lu ñu xool mu yàqu, lu ñu tudd mu yàqu. Liggéey boobu doo nga dafa doy ci misaal, te loolu Yàlla suñu borom da koo indi. Bët boo xamante si lu mu tegu mu toj, looy def. Waaw, Yàlla am na ci Alxuraan, am na ci bagage yu bari yoo xamante ni sax Yàlla am fu mu ko dëxëñ, mooy ci bët ak ci làmmiñ. Demal ci àdduna bi, fu la neex nga dugg, téere bu la neex ubbil. Lii ma la wax dama am fu leer fu ma ko teg, te ci biir loolu nag daf ci indi ay muslaay. Comme Yàlla ma ñu indil ay muslaay tegal ñu ko rek, kon xam na ne lépp doomu aadama ñëw na, te ci biir lépp doomu aadama jooju noonu ci la lépp nekk. Am na ci ñoo xam ne si ñoom ba léegi mënuñoo gëm ne nitu guddi am na. Am na ñu ko gëmal. Waaw, kon su boobaa secret Yàlla suñu borom day xaaweeku, te Yàlla suñu borom secret da koo dëxëñ ci biir doomu aadama yi. Amul lu amul ci àdduna, lépp lu nit di imaginer di ko xalaat rek lu nekk. Waaw, dañ koy am, dañ ciy dajeek ay clients yoo xamante ne si ne lu ñu laal mu yàqu ci ay def-def rek. Waaw, fii moom boo bëggee dégg dëgg moom lépp fiy daje, wante yow nag yaay xool la nga xamante ne si ne moo la arrangé nga def ko, xool la nga xamante ne si ne arrangé wu la nga bàyyi ko. Mais fii boo bëggee dégg dëgg lépp fii ñëw, lépp fii ñëw, ñëpp a fii ñëw. Ndax foo dem ci àdduna am na ñu baax, am na ñu bon, am na ñuy calculer ëllëg, am na ñu dul calculer ëllëg. Am na ñoo xamante ne mën nañoo muñ li Yàlla dogal ci jaam, am na ñoo xamante ne mënuñu koo muñ ndax Yàlla moo leen bindee noonu. Moo tax kuy taxaw naan liggéey nit amul ak yooyu noonu, daa fekk ne toogoo place bi ñu toog rek ñun rek. Nit dañ koy jàpp, nit dañ koy téye ba du yëngatu, nit dañ koy def ba loo xamante ne si pour mu jug ci kaw lalam dem liggéey sax problème la. Nit dañuy def ci moom loo xamante ne si ne bu demee ci buntu place am pour war liggéey sax ay nelaw la fay nekkee. Non, loolu moom duñ ca wax. Xam tax duñ ca wax? Ndax maanaam mën ngaa def loo xamante si ëllëg nit moo ngi toog di la xool naan la kii moo mën a def nangam. Moo tax loolu noonu lu ñuy dëxëñ la, tegee ko nële. Ndax man lu may wax lu nekk rek damay am lu ci du am fu ma koy teg. Loolu noonu duñ ci wax, loolu lu ñuy tegee nële côté la. Mais li ma mën a génne daal man dinaa ko génne wax la ko, mais ne la amul lu mënta nekk. Moo tax ku ci nekk rek na waajal boppam, def la mu war a def, yéene ñëpp jàmm, te toog te bañ a wax ne nangam amul. Man nangam amul laay bañ a dégg, nangam amul jooju noonu man laay bañ a dégg. Waaw, day am, day am, mais léegi-léeg nga diir dara bëgg koo jam. Ku gëmul nag ne man naa am droit ne gëmuma, ndax nit du taxaw nga ne ko jant baa ngi nii mun la gisuma jant. Loo ci man? Ku taxaw ne la jant baa ngi nii nga xool ko ba mu xool ko, ah, mun la gisuma jant, loo ci man? Mënoo ci dara, mënoo ci dara. Waaw, mais way aji dégg yi, ñi nga xam si ne am nañ tuuti xam-xam, nañ defar seen yaram yi te yéene ñëpp jàmm ak salaam. Ñi xam si am nañ dégg-dégg, nañ defar seen yaram, génne ay sarax, sàkku ñaan, muslu moo gën de. Man doomu jullit laa, musulman laa, Sëriñ Saliou Mbacké mooy sama sëriñ. Xaw maanaam loo teg sa bët, loo teg sa bët te nga xam ne yow da ngay laloog sa loxo ndeyjoor bii bis yom la xiyaam di nga am preuve pour wax ko. Mais am na loo xam ne si boo ko waxee ci digg pays yi nga génn ak fi nga jaar, am na loo xam ne boo ko waxee, ah, dañ naan la moo day wax lu ko neex. Mais ci média lay waxee, barki alxuraanu karim, nit moo ngi nekk distance di éliminer nit Foo xamante ne si ne avion moo koy naaw. Te nag naa la xamal ñaar nag de, dañuy teg la ñuy teg te waxuñu ci kàddu Yàlla sunu, waxuñu sax ci kàddu Yàlla sunu borom. Ci beneen fànn la ñuy waxee ak yow, beneen côté teg la ñuy teg, wax la ñuy wax, teg seen seetu ne la xoolal nga xool, ñun la nag diw moo nekk ni, nga ne waaw, nga ne loo ci bëgg si moom, nga ne nangam laa bëgg si moom.
Mais boobu xanaa dañuy am tur beeg sant beeg yooyu.
Waaw, mais kuy jógal nit pour waajal ko di nga pare léppam. Waaw, di nga pare léppam. Moo tax léeg-léeg ñu ne xam-xam amul, dañuy nax seen bopp rek. Xam-xam du Sénégal rek la yem, xam-xam ci pays. Waaw, distance. Te nag distance bi nag booy xool, booy jëflante doomu aadama bi, dañ la koy xëccal, dañ la koy xëccal ba mu egsi, dañ la koy xëccal nii ba nga ne ndax kii la, nga ne waaw, waaw, ba nga ne ndax kii la, nga ne waaw, lu mu jotee ak yow, nga ne nangam ak nangam la jotee ak man, nangam ak nangam. Waaw, liggéeyu secret, secret jinne la. Secret boobu noonu jinne moo ci gën a gaaw, moo lay jox ay image, te image yooyu nga jox noonu du ese. Jinne yëpp, bu soxor baag, bu baax baag yëpp. Nit booy wax da ngay wax sa aqulaay taala ci yëpp, mais bu nekk nag, waaw, bu nekk nag la ko tax a jóg moo koy jóg. Mais boo duma def nangam rek, su boobaa yow la nga doon motoo ko. Mais nag bu nekk ak la ko tax a jóg. Am na ñoo xam si ne bañ fi toogee ba léegi comme yéen at may liggéey, mais mosuma leen a liggéeyloo ndax soxlaaguma leen. Mais saa bu ma leen soxlaa woo la. Gis nga sëñ Cheikh daf ne xam-xam dëgg xam ma bokku ci, da ngay pratiquer lépp. Moo tax ñenn ñi nga xamante si dañuy taxaw naan lii nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Billaay wallaay tallaahi, bis dina mas a ñëw ñu yittewoo benn xam-xam boo xamante ne si ne bu ñu sañoon jam tel koo jàng ji te bañ nekkee xale, te xale moo ëmb lépp. Man pays yi ma jaar, frontière yi ma bënn, tey su ma demoon ba toll sama benn âge bi normal du ma ko mënati. Kon li fi nekk rek laay liggéey, continuer ci. Mais ñi dañoo yeewu. Mais lan moo tax journaliste bi dem ba ay Canada, dem ba fu nekk ci kër àdduna bi ngir yokk ci xam-xamam? Mais kon ñun lan moo tax kon ñun suñu bopp, ñun ñii nga xam si dañoo bëgg a nekk ci wàllu milieu bi di liggéey, Yàlla suñu borom am lu ñu dooleel, mu nekk ay cosaan, nekk loo xamante ne si nañ suñuy maam ak suñuy maamaat ñoo ko yoroon, mu dal suñu kaw néeg, ñu nekk góor ñun ci ndum. Est-ce que ñun du permettre ñun ñu dem wutiwaat yeneen xam-xam indi teg ko, ndax ëllëg la ñuy sóoraale? Sànq secret bi ma defee sànq nii, mas nga ko gis ci Mara mu def ko? Mas ngaa gis Mara jël? Waaw, waaw, gis nga boobu sax moo gën a néew. Mas ngaa gis benn Mara jël bitel def ci ndox, wax la muy wax, yëngal ko, bitel bi fees fees del ak saafara? Waaw, ay secret la yooyu jéggaani, ay xam-xam yooyu jéggaani la, yooyu yëpp da nga koy gëstu ji. Néew ma la amul fii de.
Kon jantal Mara te du nelaw.
Te du ma di nelaw, te des na. Jël na ma dem ba Inde. Li Reug Reug di wax rek, damaa bëgg a tëj ràpp làmb ji, damaa bëgg na ko ràpp téye. Ku ma tijjulul doo am bunt. Loolu laa fas yéene bëgg. Li Yàlla def nag moom, Yàlla seen borom dina ko def nag. Te mën nañu wax fii ba ngoon, fii ba suba, loo ma wax ma tontu la. Sama rakk sama xarit, sama rakk sama xarit, ndax Bambo mooy sama waay. Waaw, ki nga xam ne moo nekk ci ginnaawam di ko sotti ay cumbukaay, sama waay la, sama rakk la, sama xarit. Waaw, couleur boobu moom Yàlla suñu borom mooy tombeel ay mbiram rek. Waaw, mooy tombeel ay mbiram rek, di ko ñaanal daal. Bari na, waaw, bari na, bari na. Waaw, bari na, ci mafia bi la bokk, waaw, bari na. C'est que nag junj doy na borom xel. Bëgguma tooñ kenn te ñaan ma Yàlla tooñ kenn. Bëgguma wax tamit luy blessé nit, ndax Bombardier sama mag la, Balla booy calculer sama rakk la wala ay moroom lañ. Xam naa daal combat amoon na fi, kenn daan ak combat mën naa amaat. Waaw, combat mën naa amaat, ka daan daanoon wala ñu daan ki daanoon rek. Waaw, nañ bàyyi foofu. Maanaam ci benn gàttal, xayaan ku dégg séeréer, dama ne la bëgguma tooñ kenn, bëgguma tooñ kenn. Lay wax day leer, bëgguma tooñ kenn si ñoom ñaar, mais xamoon naa daal làmb amoon na fi ci seen diggante ñoom ñaar. Dégg lu baax li ma lay wax, kenn ka daan, tëggaat nañ leen, ka daanoon mën naa daanaat wala ki ñu daanoon daan. Waaw, mais nag du ñàkk nag ma am ku ma ci supporter si ñoom ñaar. Ci beneen côté bi tamit mooy ci Modou Lo ma ngay wax noonu ak Ama Baldé. Foofu nag mooy combat ba. Kii dafa yéeg te toogagul, daa yéeg rek mais toogagul de, toogagul ci korong bi de, ndax amagul benn combat. Kii ñëw di yéeg, Foofu nag dafa nekk loo xamante ni si nag dafa naqaree lijjanti.
Combat de tous les dangers.
Dafa naqaree lijjanti. Kii moo ngi ci kaw garab ga yor ar moom toog. Kii moo ngi ci suufu garab gi yor ar moom war a yéeg. Kon na kenn ki def ndànk.
Kenn ki def naa nañ Nee nañ day jël bi couronne.
Ku mën a bëre la Ama. Ma ne la ku mën a bëre la. Ku Yàlla may mbooloo la. Ku Yàlla may secret bëre la. Ku juddoo tamit ci deretu làmb la. Wante kam yi dajel
Ndaanaan Modou.
dafa am lu ko Yàlla dénk. Guddul rëyul mais jaaxal nañu bari. Jël wax ji. Foofu noonu amatul sax lu ñu fay jéem a di wax ndax bëgguma tooñ kenn. Wante nag sama xol bii am na ku ci nekk.
Mais am nga droit wax fi.
Non non, xamul problème bi lan la. Damaa nekk ndey ji Seex.
Ok.
Njaaxaanaa lay tëddee. Mais tey jii su ma nit seet si woon wax dëgg Yàlla def ci man xaalis, billaahi wallaahi talaay sañ naa génn ne diw laa faral ndax man du ma ragal. Lat Joor Jóob gën a Latir Jóob mooy sama maam.
Lat Dior Diop.
Mais nag am na foo xam si ne boo fa waxee rek doon cuune.
Ku daan sa maam loxal.
Bëgguma tooñ kenn. Bëgguma tooñ kenn. Ndax dañoo fay ay millions yu bari ci làmb jooju noonu. Tamit nii lay doonee, jàkkaarloo lay doonee. Wante la ca biir mystique ba la ñuy wax muy force, muy qualité doole ak xol bu nangu. Naa la wax làmb jooju de. Ku yaakaar da ngay ñëw rek ni nii de rek la rek làmb jooju jeex rek, mën naa am nga nax sa bopp. Ku nekk mën naa pare ci côté yëpp.
Am ñu naan bu am suuf
Il faut que mu am seetlu. Làmb jooju noonu il faut que mu am taxaw seetlu si ñoom ñaar ñëpp. Kii am na lu ko arrangé, kii am na lu ko dérangé. Est-ce que kii li ko arrangé bu ko appliqué kee dina ko ko may? Est-ce que kii li ko dérangé bu fekkee ne moo ngi koy teg kee dina ko ko may? Muy ñaari camp yu doy waar. Am naa ci yaakaar, waaw. Am naa ci yaakaar de.
ban
Te tamit bëgg naa ko tamit.
bo yow ban kaa nga bëgg nga sawar si liggéey yi?
Buñ paree ma wax la ko.
Mën na ko wax gars yi du ko dégg.
Non non, xam nga tey jii am na loo xam ne si boo ko waxee rek am na ñoo xamante ne si ne say soppe lañ. Te fekk na ñoo nga sa camp bële. Mën naa am ñu xam nga ndax xolu, waaw, xolu sot day demee nu neen ak ñi xam sama point fort, ñi xam sama point fort ak ñi xam sama point faible.
Waaw, mën na am ñu gisee neneen. Mais lamb dafa am.
Billaay wallaay tallaay làmb jooju mën naa cee taq de.
Mën nañ cee gis zone noire bi zone.
Ah, bul wax, bul tudd ay zone rouge ak ay zone noire ak yooyu. Ndax boo tuddee ay zone noire ak ay zone rouge ak yooyu noonu mën na am mu demee neneen. Nañ bàyyi noonu rek, mën nañ beneen facette mën naa ñëw sax bu bokkut ak boobu noonu. Waaw. Yow yaa nga gis may lal ay yu yéeme ci làmb. Yaa nga gis may ngemb ay mbër di leen boot. Mais nit koo ëppul ay reen mënoo koo boot. Na gaay bàyyi naxante yi tey wax li fi nekk, tey ragal Yàlla, tey lekkee benn loxo te bañ a gourmand. Loolu yëfu jullit. Jullit loo am sante ko Yàlla suñu borom, loo ñàkk doyloo ko. Te tamit nga gëm la ngay def, ànd ceeg respect ak xam-xam. Te dem wuti ji ko te ñëw toog xam ne yàgg-yàgg ah dinañ ñëw laaj leen ki loolu de. Fandane Info moom sunu Fandane la. Di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom aj ko cet siit yu mag ya, ubbi ko mu nekk lu rëy, ànd ak xéewal ak teraanga. Ñun nag moom la ñuy supporter.